Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci seen teewaay. Abdou Diaw nekk journaliste tas xibaar di yëngu ci wàllu koom. Tey ñu ngi leen di wax di waxtaan bu ñu wax waxtaan ak yéen ci benn indicateur boo xamante ni dañ koy faral di utiliser, lu ci mel lu ñu tuddee PNB. Bu ngeen fàttalikoo nag, ba lay mujj waxoon na leen PIB, mais nan jàpp ne ñaari indicateur yoo xamante ni bokkuñu. Mu fekkee ne sax am sa njeexital ba am na lu ñu xamante ni maanaam am nañ benn relation, mais li ngay jàpp, li ñu jàpp mooy PNB dafa nekk benn indicateur boo xamante ni aussi macroéconomie la, dañ koy utiliser ci wàllu koom. Maanaam boo ko doon xayma, day nekk richesse, maanaam lépp loo xamante ni moom la réew di jur ci wàllu koom si nga xam uniquement ak ñi nga xamante ni aussi maanaam mooy agent économique yi nga xamante ni ñoo jógee ci seen réew dem ci yeneen réew. Su ma leen doon jox benn exemple, boo jëlee Sénégal tey, bu ñu doon wax PNB Sénégal lan la, maanaam dañuy jël agent économique, lu ci mel ni entreprise yi, lu ci mel ni administration publique bi, lépp loo xamante ni ñoom jur nañ ko ci wàllu koom, mais aussi ñu dem jëli bitim réew li nga xamante ni mooy entreprise sénégalaise yu jógee Sénégal dem installé bitim réew aussi, dañuy jëlaale lu ñu fa def koom-koom, ñu boole ko ci. Léegi nag li ci bees mooy dañuy génne PNB, boo koy calculer da ngay génne li nga xamante ni tey entreprise étranger yi ñoom ñoo ko jur ci biir Sénégal, loolu du ci bokk, dañ koy génne. Donc pour ma ñëwaat ci loolu, PNB boo koy calculer, valeur bi nga xam moo dañuy jël richesse yi yëpp yi nga xamante ni wala sax valeur yi nga xamante ni moom la entreprise sénégalaise yi jur, mais aussi entreprise sénégalaise yi nga xamante ni dañoo jéggaan dem ci yeneen réew, ñoom lépp lu ñu fa jur dañ koy jël indi ko. Donc moom la ñuy boole tuddee ko PNB, bokkul ak nag PIB. Bon, loolu jotoon nañ ci waxtaan ba pare. Donc di leen sant bu baax ci seen teewaay, di leen jox aussi rendez-vous donc beneen ayu bés. Jërëjëf.